Baay Cheikh moo daan wax naan: jaraan baaru laayaay, xarawaray ndey jaay, xarawaray ndey jaay, jaraan baaru laayaay, xarawaray ndey jaay, xarawaray ndey jaay. Boo ko bëggoon a yëngal léeg-léegi, boo riimee riim woowu rek, da nga gis bu toogaan day jóg, day jóg ndeysaan. Waay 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 waay, yow Njaga, nga ne lan? Bu ko defee rek nga noppi, mu ni man daal su ma yëgoon sax bàyyi, ndax man daal ndeysaan boo ko defee rek damay fàttali ña ma bokkoon noonu ñëpp ndeysaan, ñi ci ëpp ñi nga xam ni ay acteur lañ woon ci wàññi yi ndeysaan. Nee na sama xel day nekk ci ña ma ko bokkaloon, tey ñu ci bëri ci biir suuf. Mu ni jaraan baaru laayaay, xarawaray ndey jaay, xarawaray ndey jaay, jaraan baaru laayaay, xarawaray ndey jaay. Noonu la ko daan waaye.
Loolu mooy lan, Baye Ndiaga? Ndax wax na la loolu mooy lan?
Waaw, wax na ko. Xam nga jaraan boo ko déggee dafa amoon maanaam kaamil yi njëkk yi dafa am alif boo xam ne nii lañ ko daan bindee, da daan def nii. Mu ne jaraan boo xam ni dafa commencé liif gu mais xam dafa tëddee nii, bokkul ak ay tikkantu de wala nii. Liif yi nga xam dañ ko daan bindee ci kaamil yi njëkk yi daan ko def nii, nga xam ni day def nii, nga li koy xëcc tamit def nii. Loolu lay wax jaraan baaru laaya. Waaw, mu ni jaraan baaru laaya, xarawaray ndey ja, ñeenti la ci alxuraan. Mu ni jaraan baaru laayaay, xarawaray ndey jaay, xarawaray ndey jaay, mooy liif goo xam ni lii lay tëddee, liif xëcc ko. Mu ni jaraan baaru laaya, liif goo xam ne noonu la mel ba pare commencé ci aay ñeent la ci ñëw ci alxuraan. Mu ni ñu ngi koy tënkee de xa ra wa ra. Xagi mooy xadirun amanaa ngi laan radd man aatoo nii mi ngi njenge, raximan asfaqtu mi ngi ji daal, wa yoonin axisina ca zaariyaat. Nee na boo seetee ñeenti saar yooyu mu la tuddal, da nga ko fa gis. Mu daan wax tamit, xam nga ñoom seen yooyu dañ daan dem ba dañ ci boole ay maanaam feem yoo xam dañ ko daan dugal, yoo xam ni da lay wóor ni ay wax la yu olof yoo xam ni dëgg lay doon. Daana wax ni mag ñàkkul bi jaaw, gone ñàkkul caay-caay, su ma ñàkkul si daay man dooma guddeel. Mag ñàkkul bi jaaw, gone ñàkkul caay-caay, su ma ñàkkul si daay. Maanaam yii ay kii yu bëri yoo xam ne ndeysaan.
Léegi loolu mooy lan ba tey? Tekki bi ko rek ñu gën ko dégg.
Waaw sëñ Maar, loolu boo ko déggee, xam nga mag muñ ñi la amul bay jaaw yombul. Mag, xam nga loolu moom bokkul ci wàññi yi. Moo tax man la ñoom dañ daan am seen feem yoo xam ne dañ koy dugal ci biir, yoo xam ni yow boo ko teewlewul da nga yaakaar ni ci wàññi yi la, te ay dëgg la yoo xam ne dañ ko ciy jël dugal ko ci, ndax loolu moo nekkoon yi leen daan wéttali. Mu ne mag ñàkkul be jaaw, gone ñàkkul caay-caay, su ma ñàkkul si daay. Mag ñàkkul bi jaaw, gone ñàkkul caay-caay, su ma ñàkkul si daay. Waaw, mu ni mag foo ko fekk day am bee jaaw. Xam nga loolu dëgg la. Moo tax mu ne mag ñàkkul be jaaw, gone ñàkkul caay-caay, su ma ñàkkul si daay. Mu ne gone, ñaari gone gu jub yombul. Loolu dégg ñu naan nit de jikkoy gone da koo yomb, waaye beneen lu nit doon def bi muy nekk gone, tey Yàlla teg na ko ci yoon woo xam ne loolu ku bëggoon a def loolu te delloo ko ay lu bëri dootu ko def, ndax bëri na ñoo xam ne bëri na luñ def ci ak ndaw ñàkkoon a xam a tax, waaye bu démb doon tey duñ ko def. Moo tax mu ni gone ñàkkul caay-caay. Xale boo gis ñaare dina am caay-caay gum kii. Gone ñàkkul caay-caay. Ñu néew ngay gis nag, waaye nag loolu booy xool alkamaalu lillah day wane ni rek Yàlla mat gi mu waxoon ni doomu aadama matu ko. Waaye gis nga xale sax kenn du ko bëgg bàyyi muy wéet, dañ lay conseiller di la wax nangam ba day dem sax boo gàttee xel di nga jàpp ni ki lay digal dalaa bañ, te fekk dafa am lu mu gis te gisoo ko. Moo tax mu ni gone ñàkkul caay-caay. Mu tegaat ci ni su ma ñàkkul siddaay, su ma yi ci alxuraan yëpp mu ni dañuy sidda. Yaa ngi dégg? Mu ni su ma yi ci alxuraan yëpp dañuy sidda. Su ma laa yamuutu fiiha wala yaxya ak su may yeneen yi ci topp yëpp, boo leen xoolee summa googu siinu maanaam ñetti tomb lay doon. Sa lu mel ni ko boo jàng inna ataynaakal kawsar, ñetti tomb boobu lay doon. Mun summa yi nga gis ci alxuraan yëpp dañuy sidda.
Doon na wax mu ni mu àllamun ngi duxaan su la mën ca tuuri lamun sidda yaar. Xam nga lamun joo xam ne dafa sidda, dafa yombul ci alxuraan. Mu ni ñaar la ñëw ci alxuraan. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ni mu àllamun ca duxaan su la mun ca tuur lamun sidda yaar. Kooku mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, borom alxuraan. Waa Shamsu TV, xam nga dama laa wax ma ne la ñoom bés bi seen bés la. Ñoom ci njaboot gi kenn jiituwu la. Ñu wax naa ko ci sama njëlbeen wax. Ñoom moom bés bi yaakaar naa mi ngi mel ni mbaar rek. Mbaar moom boo gisee mu taxaw rek am na lu ko téye. Shamsu TV mën naa ni bokk na ni genn wàllu mbaar mi yëpp ñoom ñoo ko téye. Mooy bis bi ñoom ku ci ñëw rek na jàpp ni ñoom lañ koy kii, ndax ñoom Baye Cheikh ci kayam yaakaar naa ci lañ taxawalee seen lii. Mu jàpp ci ci zahir, jàpp ci ci baatin, ñaan ci, te gis ngeen ñaan googu, ndax bu ngeen gisee seen site bi ñi ci abonné, macha Allah. Waaw, Shamsu TV fii ne ñi ko xam ñëpp bëri nañ. Xanaa di leen gën a wax rek, wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Waaw, mbir mi daal lu ngeen ko gën a mën a yaatal rek, xam naa ni yéen a ngi ci. Waaye nag àdduna bi moo toll foo xam ne lépp média moo ko yor. Lu ngeen ko gën a mën a yaatal rek kii na, ndax Baye Cheikh seq na ko ak àdduna bi. Bés bi sax gis nga ñun ñii, Yàlla seede na ko, maanaam taxawaay buñ ci an ñum njabootam rek, nit ñi ci biti am nañ lu ko ëpp. Gis nga même buñ demee ñi nga xam ci ay wàllu administration la doon leen ko yëgal, maanaam léeg-léeg nga wax ceeg nit balaa ngay àggal mu dagg la, wax la ci Baye Cheikh loo xam ne sax da nga yaakaar ni kii xamu ko woon, fu mu jaaroon ak moom wala fu mu jaaroon ak ay mbokkam. Yàllaa defoon ñëpp a ko rusoon. Ni mu jàngee woon noonu la xamee woon àdduna. Kenn ku ci nekk rek xam na wàllu woo muy doxal ak yow, la ci lislaam bëgg ak nam ko bëggee, mu doxal ko ci yow ba mu rafet, macha Allah. Kooku nag xam nga ne bisam mënta tuuti. Waaw, ñu ngi ci wa àdduna bi yëpp di ñaan nag Yàlla, képp ko am yéene ñëw, Yàlla na la Yàlla indi, te Yàlla boo am benn gàllankoor, na nga ñëw ci ni nga ko bëggee, agsi ci jàmm, fekk taataan liñ fiy taataan nga bokk kook ñëpp. Ñi nga xam ni amuñ yi am nañ yéene te Yàlla def mënuñoo ñëwit, fañ toog nañ toog ñaan, ndax ñoom ak ñi ñëw ñoo yem. Waaye buñ sañoon ku nekk na nga agsi ci bis bi. Waaye ku am gàllankoor ba mënoo ñëw, nga nekk fu sori wala ay xat-xat wala liggéey téye la, fa nga toog na nga fa toog. Boo mënee jàng kaamil, boo mënee jàng ay ñaan, salaatu ala nabi wala loo mën rek na nga ko def, ndax loolu moo gën toog rek bañ a bokk ci bis bi. Bis bi daal fu ay toog rek ci nga bokk. Waa Shamsu TV nag, mention spéciale, di leen gërëm rek, di kontaan ci ñoom, di ñaan nag seen mbir mi nii ñu tuddee seen tur bi nga xam su Shamsu TV lañ ko tuddee. Samsu moom xam nga ku ne xam ne mooy jant. Jant moom fu mu nee fenk rek kenn dootu ko mën a nëbbatu. Seen mbir yëpp Yàlla na mel noonu. Di la sant yow sëñ Maar sa taxawaay, jël sa cant gi nag teg ko ci yow, ndax yow yaa leen fi teewal. Ndax mbir moom booy awal ci buntu ba, wa atul buyoo tamit abwaabihaa, lu nekk rek da nga koy aw ci buntu ba. Te comme yaa fi seen bunt, yaa leen fi teewal, kon suñ nuyoo dañ koy jaarale ci yow. Kontaan nañ daal, kontaante goo xam ni luñ feeñal ci suñu làmmiñ rek, suñu xol li ci nekk moo ko ëpp. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekk jàmm ak salaam. Nit ñi daal xam naa ni gis nga Thiès gi, lycée bii fi nekk nii, ñoom keroog dañ ni am na engagement yu ñu jël yoo xam ne accès guñ ko, ndax ñoom nee nañ garab yi fa Baye Cheikh jëmbat fi ne yamu coog fenn. Am na ci garab yoo xam ne Baye Cheikh moo ko fa jëmbat, te loolu kéemtaan la. Fi ne am na jardin boo xam ne spécial Baye Cheikh lañ ko fa tuddee fii ci Thiès gi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni moom ñoom am nañ taxawaay ci bis bi. Nee nañ bis bi ñoom kenn du leen ci jiitu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax ma bëgg ñi nga xam ne ñoo gën a jege, ku ci yeex rek boo sàgganul sa place damay ragal boo ñëwee da ngay fekk nit toog ca. Ñu ngi ñaanal ñaan Yàlla ñëpp mu defal leen jàmm bañ agsi ci le 26 juin, ñu tëj ñaan ga ko defee nag waxtaane fa lañ fa war a waxtaane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.